الله أكبر، الله أكبر.
Wa rahmatullah mbokk yi, waaw kay, ñu daal di ñëw nag ci première laaj bi rek jóge fii ci biir réew mi. Sëñ bi, mbokk mi nee na mi ngi lay ziar, dina ñaanal gudd fan, fan wér, nga àggale ak sa sago ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbi, ñu fekkee ko. Nee na dafay laaj ci li nga xam ne rek mooy alhamdulilahi ala kulli xaal, waaye alhamdulilahi xatta tarda. Nee na ana fan lañ ko war a jëfandikoo, waaye baat boobu ana lan lay tekki?
Barakallah, moom dafa mel ni mi ngi laaj loo xam ni ñëpp la ko laajal.
Ndeysaan.
Ndax bu ko laajal woon ñëpp, ku ne danga ko war a laaj.
Dëgg la, ndeysaan.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Ala kulli xaal.
Xam nga ñun bu ñuy wax fii ñeent façon, ñeent centaine dañuy wax. Moom tànn na ci benn nii, boobu lan la?
Waaw, ndeysaan.
Xam nga xaal mooy firi jamono. Nu jamono mën a wëlbatikoo rek. Su dee dafa neex ci yow, nga ne sant naa Yàlla ci ni nga neexale jamono ji man.
Macha allah.
Ak façon neexin bu mën a doon. Da nga wér. Sa jamono loolu la laaj tey. Sant naa Yàlla ci jamono bi may mayee kàttan bi mu may. Da nga doon wut lu jafe te am ko. Sa jamono loolu la laaj tey. Sant naa Yàlla ci may na ma liggéey. Soxna Aysa, da nga doon wut boroom kër mu jafe, am nga ko. Sant naa Yàlla ci may na ma boroom kër. Abdoulaye si doon wut soxna mu jafe, faf Yàlla may ko ki mu bëggoon. Sant naa Yàlla ci may na ma soxna, waaye may na ma ki ma xam ne moom laa doon wut. Dafa am lu ma doon xëccoog ñeneen te bariwul, te ñu ko soxla bëgg bari. Suñ borom xiiwalee ma man jot naa ko. Muy jongante yi ñuy def examen yeeg yeneen. Sant naa Yàlla ci loolu xaal boobu.
Ndeysaan.
Yooyu dafa neex.
Macha allah.
Sant naa Yàlla ci am naa doom. Daa ko doon wut te mun moo ko am, am naa ko. Sant naa Yàlla sama mbokk mi amoon problème. Yàlla wéral na ko mbaa Yàlla génne na ko ci. Yooyu yëpp dafa neex. Moom lay xuluwiyaat yu neex yi. Am na yeneen yu moo wees yoo xam ne mooy yu xaw a naqar yi. Man naam da ngaa ñàkk. Bul ñàggi de.
Ndeysaan.
Santal Yàlla mi la teg pauvreté boobu ngay dund. Soxna Aysatu. Wa ma isaama tallahu rabbuhu fa xadara alayhi risqahu.
Ndeysaan.
Bul wax mukk yàqu rabbi ahana nii.
Ndeysaan.
Bul wax Yàlla dafa maa doyee dal de.
Ndeysaan.
Lu tax maa yow ñu jàngandoo?
Ndeysaan.
Ma cartouché nga passé. Te naa yow ñooy toogandoo suba ak ngoon. Ma bëgg a wiccax sama bopp defe ni man damaa doxee di. Bul gisee noonu Yàlla.
Ndeysaan.
Lu tax ñu jànqoondoo maa yow ci koñ bi? Nga toog yow am borom kër bi gën ci borom kër yi, man awma kenn.
Ndeysaan.
Bul jàpp ni dangaa doyee di mbaa Yàlla dafa doyee di. Maa ngi ci yu nax alhamdulilah ala kulli xaal, xaal boobu. Aalub ñàkk bi li nga xam ni da nga ko wutandoo kenn kooko am ko te amoo ko. Waaw, dañ doon wut visa pour tukki. Nu àndandoo déposé ndoo nu may la mayuñu ma. Ngay sant ndax am gi nga ko am. Naa sant ndax ñàkk gi ma ko ñàkk.
Ndeysaan.
Sa benn maam moo ci wax benn bayit, naa la ko wax bu wax ji jeex. Dégg naa sax benn homme politique bi muy def campagne mu jël ko. Di ko campagne. Soxna Aysa, da ngaa feebar. Yàlla nga wér.
Amiin.
Nga tëdd sabal ñëpp la seet si. Ay waay soxna si wéral ak jàmm waay. Nga yëg ci sa biir feebar bi ni amaana temps yi ma tëdd sama dal wéruma. Su fekkoon maa tax nekk sama kattan, man maa nekk ci lu neexul Yàlla. Suñ borom bañ ma nekk ci lu ko naqari, mu tënk samay tànk. Kon sant naa Yàlla ci tëdd gi ma tëdd. Yëgoo ni bari aana jarak jarak.
Ku wéree de.
Waaw. Ju aji ragalam romb ci terrain bi jiitu ko laaxira. Du xam nga jarak?
Mu ko feebar.
Waaw. Aji ragal ji mooy kan? Kiy ragal jarak ji.
Ku mu nekkal.
Waaw.
Mu ragal ko.
Waaw, nga xam ne yow moom.
Ah, nit feebar nga di ko daw.
Déedéet, nga xam ne yaa koy toppatoo.
Ah waaw. Nga am malade daal.
Waaw, di toppatoo malade bi.
Waaw.
Yow mi toppatoo malade bi, suñu borom ba fi malade bi Vidé la compte bi yow.
Nga dëgg de.
Bu yàggutoo Njaay gis naa fi soxna soo xam ne jëkkëram dafa am problème AVC diir bu yàgg.
Ndeysaan.
Moom moo koy toppatoo. Ba suur bi mu yëgee ni jëkkëram mi ngi commencé xapp-xappal xaw a tane, mu sang ko ba tëral ko.
Waaw.
Borom këram waxal ko ci làmmiñam ndax daawul wax ne ko dama wutal ma ndékki. Moo sang ko tëral ko teg ci ndalam dem di ko wutali ndékki ba jënd ci boutique bay wàññi ko ba ñëw daanu dee.
La ilaha illallah.
Fii may waxee nii ak yow xam naa ko Touba.
Ci Yàlla.
Koo xam ne démb lañu suul yaayam.
Ca.
Moom mi nga xam ni moo feebaroon, moom yaay ji di ko toppatoo. Fi ne yëgagul ni yaay ji dee na. Moom feebaroon, yaay bi ko doon toppatoo suul nañ ko démb. Waa jaa nga ci hôpital ba toog. Am déet. Damay bañ mu sori, xam naa fi fii ñu toog sax te Yàlla kat jombaliwu ko kenn. Kilifa gu mag ci diine lislaam. Ba mu toog léegi fii ci kër papaam doon yoon njiit laay kenn xamul ñaata at la. Soxnaam si ko yoreeloon boppam nga xam ne moo ko doon toppatoo, soxna sa kañ la faatu?
Waaw.
Te moo la soxna si moo doon toppatoo sëñ bi ci lépp. Soxna si dem na bu yàgg bàyyi fi soxna si, te kooku rek la jubóoloon ba dem féete jeeg moom. Xaal boobu Yàlla da koy ñëwee.
Ndeysaan.
Ah. Soxna Aysa, mbaa yëg nga ni amul luy xew ci kaw suuf, luy xew ci kaw suuf, lu loxo dugg ak lu loxo duggut nag laa la wax, loolu dogal ak suñu borom a ngi ci.
Dëgg la.
Yaakaar naa war nga xam loolu.
Lépp moom la soob.
Waaw, loo jàpp ni effort bi mën nga ko def ba am dara, am na ko def lu la raw. Amu ko.
Maanaam ñi dem seen tayal feñaak yóbbu leen, ñi fi def sunu ngóor a bàyyi
Déedéet, déedéet, ñu jàmbaari sax ñoo dem.
Waaw, ndeysaan.
Bu doon suñu réew temps yi ay colonel ak général rek ñooy dee.
Ndeysaan ci.
Ak i xalif généraux.
Ndeysaan.
Temps yii nii. Waaw, ku dem ba takk garaatu général kay xanaa def ko effort.
Dëgg la.
Waaw, man nu mu tuddati, docteur bu jëkkee dee malaatam nag. Abdou Aziz, maanaam gàddu say kayit ba ñëw da nga am rendez-vous ba ne jërëb ci biir hôpital ñu ne docteur bee faatu.
Moo fi bari sax actuellement.
La man mos naa ko dund. Mos naa am docteur boo xamante ni boo damay maasee sama tànk, ñu joxante rendez-vous maa ngi moom. Fii ci New York mille gi la newoon.
Ndeysaan.
Suur bi ma joxee rendez-vous keroog ba xëyee ba gaare ci station bi jël gasoil.
Ndeysaan.
Buntu yi ubbiwul, maa ñun ma diw faatu na, hôpital laa jubali. Malade bi ne xoj toog, docteur ba romb ko moom. Yoroon faj.
Ndeysaan.
Alhamdulilah ala kulli xaal boobu, xaal boobu.
Ndeysaan.
Ah.
Ci.
Alhamdulilah ala kulli xaal nga may laaj de. Maanaam aalu wir suñ borom ma.
Ndeysaan.
Aalu wéradi suñ borom ma. Aalu am suñ borom la. Aalu ñàkk suñ borom la. Aalu xam suñ borom la. Aalu réer bañ a xam suñ borom la. Xanaa gisoo li Yàlla def lu yéeme li juddul dara. Mu ànd ak activité am di màgg di dem. Ñëpp xam ni kii ponkal la koo jàpp. Aal boobu aalu ndaw.
Ci.
Ngay dox ba benn moment suñ borom rocci deret ndaw ja.
Waaw.
Rocci neer ya siis ya. Bàyyi fa ak màggatu kese nga ni sungum, mënatoo daw, mënatoo daxe. Démb def naa ci benn waxtaan.
Ndeysaan.
Bëñ rek bëñ. Sëñ bi ni ko Yàlla def aal yi muy dund dafa doy waar. Buy doog a sax nooy nepp.
Waaw.
Aal boobu. Dem ba yàgg boo dugal sa borom bu la keppee nga gis cax ndax dalay mat.
Waaw.
Nga continué waat tuuti suñu borom nasaxal ko. Ba mu ne assis nga ne man kat li ma foq daa bari lool.
Ndeysaan.
Doo dese lu di jaal.
Ndeysaan.
Aal bi nga tollee ci sax bëñ, maa ngi ci sant suñu borom. Mu jox ma kattan gu ma màtte bëñ bi, maa ngi ci sant suñu borom. Ni dox ba yàgg Yàlla rucc si waat bëñ yëpp te maa ngi ni ñu mu kat man. Te yoratuma fi ne yàpp moom waxatuma ci dara. Xanaa nga dëbb ko ba mu nooy ni ngeen koy defee rek.
Wallaahi.
Alhamdulilah ala kulli haal yëpp, alhamdulilah ala kulli haal da koy wax.
Ndeysaan.
Alhamdulilah bu ma xëyee fekke ko. Alhamdulilah bi ma yendoo journée bi ala kulli haal. Alhamdulilah ala kulli haal xaalu guddi gi ma fanaane ko.
Ndeysaan.
Ba bët setaat. C'est te suñu borom tabaaraka wa taala. Xanaa xamoo ni fii ne Yàlla far dañoo wax ni boo amee santal, boo ñàkkee santal.
Ndeysaan.
Rabbi samaam jàng ñi woo ko waxoon de.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Yàlla yokk wér.
Ngóor si.
Ndeysaan.
In ataxtani fa sukuru, dégg naa ca campagne ba, ah, ngóor si dëkkoon mbokkum assis bi.
Waaw.
Wa in manaxta fa sabru, way Sëñ Tuubaa wi la jël, moo doon campagne ren, moo ko bayoon, moo joxoon mbooloo.
Ndeysaan.
Dégg naa waa ji not na ko bu yàgg, bu yóbbu ko këram, ni ko gaay toog fi saa wet.
Dëgg la, waaw. Sa xarit. Sa niroo waale sa xarit.
Waaw kay, benn lan ñoom ñaar dañoo nuroo nag.
Benn la du nag.
Même nel bi sax.
Am na ko de.
Waaw, xam naa léegi nag gis nga buy exposé affaire bi na jël ñaari nel yi dendale leen. Mu teg fi bi noonu de.
Dafa mën a tooy.
Na xool ba xam yéen ñaar daal ku leen di wat.
Ndeysaan.
Ok. Loolu la Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla maa ngi lay sant su ma la ñaanee nga may ma. Maa ngi lay sant de. Waaye wallaahi même su ma la ñaanoon nga xañ ma. Ma muñ ñàkk gi nga ma ko ñàkk a jox ba pare sant la ci ba ma ko joxoon lan ma ciy fekk ëllëg.
Ndeysaan.
Soxna sa gisoo fi ne ku ne Barça wala Waaw.
Barsak.
Bi muy wax barsàq bi taxu koo jóg de, idée mooy dem Barça. Mais suñu borom ndekete boobu bàmmeel bi mooy ci biir géej gi la. Man xam gis naa fi ku def examen amut, def bac amut, def bac amut, ba ci troisième fois ba ay bokkam andi ko fii. Ne naa ko ñaanal, ñu ngi fii ci dëkk bi. Ma def ci ñaan Yàlla def ci tawféex ma am. Bi mu ko amee ba pare ñu ne ko léegi demal dëkk sàngam, damay bañ ñu fonk ci côté Saloum. Si kër tante yi pour feete ji foofu, noppalu fa tuuti te ñëw. Biñ ko pile ba xam ne résultat yi am na avant kii bii génn, ñu ne ko demal foofu nag def fa ay fan. Bi mu génnee njaareem la accidenté, xale bi fa la yem. Waaw, ba muy wut examen bu njëkk te amu ko, defaat ko amu ko, est-ce que suñ borom maanaam kolewul woon dee gi ak diplôme bi?
Ndeysaan.
Sama tiyar daa wax ne Yàlla booy ñaan ñaanal rek.
Waaw.
Waaye bul songu yeel yi nag, de ko gaawal jox ma.
Ndeysaan.
Dañ Seex ak yow. Yal na Yàlla dolli yow leer.
Te bari xam-xam.
Parce que nee na waxtu war a ñaanee Yàlla ci jox ma. Sëñ ji bi jox ma ko, sëñ borom ni waa baax na dinaa la ko jox. Jox ma ko dinaa la ko jox. Day mu ne waa léegi xaaral. Tam ramassé li nga fi dajale lépp ne la waa téyel. Suñ day Yàlla day ramassé. Li nga waroon dund fii ba 2200. Da ngaa yàkkam sa naay sa nga ne waaw mu dajale lépp andi ko tey ci àdduna téyel. Te am loo xam buy dugg sa loxo.
Ngay faatu.
Te suñ borom nag daf ko bëggoon a organiser.
Ndeysaan.
Te doomu aadama dafa yàkkamti.
Waaw. Dëgg la.
Xuliqal insaan min hajal. Yàlla ko wax. Mais bind naa leen, mais dëgg dëgg da ngeen a yàkkamti.
Ndeysaan.
Fi ne maanaam aussi di voyagé añ ci sa kër.
Ndeysaan.
Aussi dooy daw première defal deuxième bokk. Deuxième aussi te nga def troisième. Taxaw ma lu ma fa fekk.
Wallaay ndeysaan.
Nun noonu lañ mel. Fii may wax nii weer bi ñaata fan la am?
Weer bi nii am na 12 jours.
Assis calculé na fin de mois li mu war a ravitaillement.
Waaw.
Calculé na ko ba dem ci benn boutique. Yàkkamti na bu yàgg ba ne léegi weer bi bu dee jox ma li, jox ma li, jox ma li.
Dëgg la de.
Waaw, doo tee begg ca.
Dëgg la de.
Doomu aadama ngoo.
Ndeysaan.
Damay wax ni waxin bu doy waar. Ponkal mu toll ni borom bi tabaraka wa taala.
Ndeysaan. Subhaanahu wa taala.
Su la sante service. Soxna Aysa bu tuutee tuuti. Waxoon naa la ko fi keroog. Ba pare dig la salaire bu rëy rëy rëy. Jëfagoo ko weer wi di yow gut mu jox la avance bu duun. Lijjanti leen loolu te ñëw.
Dëgg la de. C'est vrai. Ñu ngi am wér.
Lan laa wax? Dama ne ñett service bu tuuti tuuti la la Yàlla sant.
Waa.
Dig la ci service bi.
Waa.
Payoor bu rëy.
Waaw. Mooy
Ba noppi jëfagoo ko. Xam nga laaj avance.
Waaw.
Mu jox la ci avance bu duun nag.
Waaw.
Service bu tuuti, avance bu duun, salaire bu rëy, te service bi daa tuuti.
Waaw. Jaamu ko.
Waaw.
Waaw.
Fii ñu toog nii di wax nii.
Waaw.
Bu nu Yàlla mayee ba timis jot. Fi ne julli timis fii ak une heure de temps.
Waaw. Farata la.
Fii nii du farata ci yow.
Waaw, ba jotagul.
Waaw, mais yow fii ne ñaan nga ko suba fii ne li nga war a am.
Waaw, moom kay feeg ay at kay ñaan naa ko li ma bëgg.
Waaw, léegi yow yaboo ko. Moom mi nag moom forcé wu la ci li jotagut. Yow mi si yoon nikku ca ngeen ko nekk léegi comme léegi maanaam fii da ngaa bëgg ma julli la timis. Léegi damaa soxla 100 000 francs.
Wax nga dëgg de.
Pour sama ngéntal samedi lii di ñëw. Eggagoo samedi. Yëf yi sotteegul. Yow laaj nga avance. Te moom mi nga xam ne moo la teg timis nee la waragu la.
Waaw. Wallaay, te xamoo sax ndax dina la fekkam déet.
Fii ne boo ko fi faatu diggante bi amoo bàkkaar.
Ndeysaan.
Te yow lépp nga bor maanaam weer wee di ñëw. Ku ci nekk ci ñun. Yàlla maa ngi lay ñaan ay milliards millions, ma dem Italie, ma dem Gabon, ma dem Gambie, ma def nangam, maanaam dem nga ci maa nga seet suñu borom sàkk caa sàkk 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 teg nag ba pare.
Ndeysaan.
Te yow fayagoo.
Ndeysaan.
Te moom mi yor bagage am moom tegagu la dara.
Dëgg la.
Guddi ñaata waxtu la?
12 heures de temps.
Nelawal 11 yëpp avance naa la ko.
Waaw.
Bu nu eggee ca 12 heures ba man 20 minutes laa ci soxla.
Waaw.
Waa lim la avance ak lim la sant lu ëpp.
Lu mu la jox.
11 heures de temps demal nga nelaw, avance naa la ko ci guddi gi.
Waaw.
Nu la neex nag wëlbatiku. Soo mu jël nelaw doxin. Soo xamee yoo war a bànneexoo defal ci avance bi la bokk, maa ko moom waaye jox naa la ko. Léegi nag bu nu eggee nag ci 12 heures de temps yi ca fajar ga, maanaam soxla naa ci benn 20 minutes képp képp laa bëgg man ci li ma am. Yow nga lekk 11 heures de temps yëpp ba egg ci 12 heures ba, maanaam sedd bi ëff la aussi no fuuf naa bàyyi rek mu jógee fay.
Ndeysaan.
Est-ce que ngor la? Te loolu mun a laaj ci 20 minutes yi.
Ndeysaan.
Maanaam li mu la koy fayee ëllëg muy àjjana mooy fay gu réy gi. Avance bu réy bi mooy temps bi mu la jox. Service bu tuuti bi mooy njaamu si. Nga lànk jaamu gi, lekk avance bi tey xaar fay gi yow. Sëñ bi loolu dee na. Lekk naa avance moom ba noppi. Bu ñëwee ko ko lekk naa ko ndax doo waxaale woon. Waaw, jël naa avance bi jox nga ma ko. Te ma liggéeyagu ma.
Mais daa maa taxoon mu bind.
Waaw.
Moo la fay li moo la fay.
Waaw, julli fajar gii ñëw.
Moo la fay li fay la fay li.
Julli timis gii ñëw laa soxla. Ma yendoo dox ba jant soo timis jot ma ne sis. Noonu nan attaay ba baraade bi jeex ba pare.
Ci.
Lekk naa ba ca gépp nag.
Ndeysaan.
Timis jot asi nan taal ataay ba noppi. Waaw, mën nañoo taal ataay ba pare beneen affaire ñëw nu teggee fa dem wala est-ce que ataay dana egg?
Ndeysaan.
Mooy service bu ndaw bi mooy jaamu gi ay heure kese la. Avance bu rëy bi mooy temps bi mu la jox. Pay gu rëy gi mooy àjjana. Nga lekk avance bi di xaar salaire bi te defa ko effort bi.
Effort. Ndeysaan.
En retour boo ñëwaatee nga ne ma santaat suñu borom.
Alhamdulilah ala kulli xaal.
Waaw, foofu laa jëm si. Ala kulli xaal. Ñi nga juddoo noonu am na ci ñoo xam ne amaguñ borom kër.
Dëgg la.
Da ngaa war a sant yow ci yow li la Yàlla defal.
Waaw, waaw.
Ñi nga juddoo noonu am na ci ñoo xam ne ba fi mu toll dañ leen di dimbali 1100 francs bu ñu ko soxlaa.
Dëgg la.
Xool li la Yàlla defal. Kon kële alhamdulilah ca ñàkkam ga du moom du yàfusam Yàlla, waaye alhamdulilah ci sa am gi du sa njàmbaarte. Am xanaa yëgoo ni ñi gën a sonn ñoo gën a ñàkk ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Bi lay demal ci marché bi. Fekk benn waay boo xam ne day tal kit.
Ndeysaan.
Yorum nel bu mel ni bu assis bii. Bu camion bi gaañu gaaree mbaxana ma rek la cay lal. Nu koy door par ay 100 kilos. Du cëpp.
Mooy na ma dal.
Waaw. Beneen 100 kilos na ma dal cëpp mu dipp dipp cëpp dipp bu noppee saako bu ne 20 francs.
Ndeysaan.
Assis moom jógee fee gaaree oto. Dugg ci bitig bi jox ma 10 saak foofu. Jël xoolal du dem banque de. Tablette am la yor calcul bàcc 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 ne la dugal naa ko sa téléphone. Lu yomb loolu jar nañu la jox saako ceeb. Waaye déglu li ma la wax waaye. Xoolal li waa ji daj moom. Ci sa saako 20 francs.
Wallaay ndeysaan.
Yow nga ñëw jël sa tablette bii rek dóor transfert affaire bi. Te xoolal ba pare di Seex seexlu kat. Borom bitig moo naan waa ji ko yenu woon kaay yóbbul ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye doo sant. Léegi ban coono nga am ci affaire bi Assis? Ci li nga doon jënd yow nga xam ne ngaa gaare oto bu rafet. Jël tab maanaam portable bu ndaw. Tay ngaa dem sax banque mbaa fa nga ko denc. Maanaam bës say loxo. Da nga koy boole ouh to to to.
Ndeysaan.
Aujourd'hui il fait chaud hein.
Yaa ngi naan tey daa tàng ak daa sedd yow te waa ji moom yaa ponkal moo xam mat na la bàyyi mi nga taxaw bëgg laa yenul saako bi.
Ndeysaan.
Lu tax doo sant? Ah waaw, dëkk bi doxul. Ah nangam te yow li yow xool effort bi nga am. Waa ji mukk bul wax loolu. Alhamdulilah ala kulli xaal, xaal boobu sant ci Yàlla.
Ndeysaan.
Kii ñàkk na yëg ni moom ñàkkut, santal Yàlla. Foofu sax mi lay wax ni alhamdulilah ala kulli xaal, ki am buy sant suñu borom du sante wax kese, day sant dimbali ki ñàkk.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo ni fii ne borom alal sant nu ko rakk yu bari. Déedéet. Yoon mel ni Aziz mi yor ay millions. Foo ko fekk guddi mu naan allah akbar, allah akbar, allah akbar, suñu borom ne assisté seen affaire yi laa wax. Génnal ci xaalis bi.
Joxe ko.
Dem naa fi léegi ci Aysa.
Joxe ji daal.
Boobu nag arrangé wu ko fi, day denc rek. Ab diire ngi ma di ko laaj xaalis mu lànk.
Aziz rek.
Waaw, kenn xamul lu mu doon. Te fi ne lu bari la yor, waaye fi ne nii naa fi laa ko gënal fi ne giseen teg ma.
Sëñ bi léegi damaa gis benn chèque ci oto ma ne ko Aziz, chèque bi sa tur da cee nekk ba moo tax ma wàcc ko ci oto bi.
Xam Gis dama la waxee ngi noonu. Ba pare ñëw fii di ma wax loo rek nii.
Mu ne ma looloo tax nga fekk ko fi.
Waaw, léegi nag di ma bëgg rek nag naan loo ci xam ci affaire yi. Aziz naa fi laal. Ah naa fi la rek, naa fi da ngay génne sec bi. Mu ngoog borom wërsëg sant nu ko ràkk yu bari.
Ndeysaan.
Naafila mooy dimbali way ñàkk.
Ndeysaan.
Alhamdulilah ala kulli xaal mooy ma aidé way xiif yi, jënd ordonnance yi, ah foofu la loolu la war a def moom, joxe dund yi comme ça.
Ndeysaan.
Aji ñàkk ji yorul kenn ku mu dimbali nag na bari ràkk tey ñaanal ñi koy dimbali.
Ndeysaan.
Alhamdulilah ala kulli xaal, xaal bi day feeñ foofu. Ah bi ma lay limal léegi ni la ñi nga juddoo doon ba wax la ne am na ñu sëyegut, am na ñu yorul dara, am na boo xam ne moom ngay bañ a dégg. Ñi nga maaseel ñëpp faat noonu nga toog fi.
Yee boobu bëgg bëgg di. Dëgg la de, billaay dëgg.
Bëggoo ko dégg. Waa léegi ban noo làqarcee ba des fi ba léegi?
Day na waar de.
Alhamdulilah ala kulli xaal.
Yàlla.
Waa kay nga ne Yàlla maa ngi lay gërëma ni ndax fi ne mooy nga ma may nga ma sens. Ba ñoom day xujee ñoom ñooy jiitu ma.
Ndeysaan.
Te amaana ñoom defaguñu sax lu baax lu leen may àjjana ëllëg.
Ndeysaan.
Amaana yow def nga fi sax lu ñaaw loo xam ne boo ko rectifié wul du baax. Suñ borom ne la maa ngi lay pardonné nii ab diir pour nga rectifier bala ngaa ñëw.
Wallaahi.
Alhamdulilah ala kulli xaal boobu. Kon xaal mooy monde bi.
Ndeysaan.
Chance bu mu la jox yow mi koy laaj. Xaal a ngi noonu, santal Yàlla ci xaal boobu. Soo amee santal, soo ñàkkee santal, soo wéree santal, soo wéree santal, soo guddee santal, soo xeesee santal, soo ñuulee santal, bul xeeb mukk moment bii ni la Yàlla def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Alhamdulilah ala kulli xaal ngi noonu soxna Aysatu.
Macha allah.
Maanaam moo tax ma wax naa la keroog fi ni la xeeti cant yi boo xasee tudd bii dajale nga yëpp def ko ci biir.